Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Gunaas yëpp. Képp ku teew fii rek, su ma limee damay juum. Waaw, nante yi fi teew yëpp, ku si nekk maa lay lim sa tur sa sant. Waaw, muy banlieue 13 bi, xam nga, geng geng bi, xam nga, Roubé bi, xam nga, Baxdaad, xam nga, su ma limee damay juum, Roubé, Gunaas gi yëpp. Waaw, Géejawaay gi yëpp sant naa leen bu baax. Waaw.
Jërëjëf Niang Bou Ndaw. Da nga jëm ci combat bu am solo, combat boo xam ne gis nañ nga am ci engagement, am ci détermination, waaye da ngay bëree koo xam ne dafa am ci lum jóge. Yow nag dama doon dégg say wax nga naan xale du juum juumaat, te juum nga juumaat. Combat bii nga jëm, dama gis sa communication sax bariwu ci lool. Ngay bëree ki nga xam ne moom mooy Tapha Mbeur, te Tapha Mbeur ku ne xam na ne am na fu làmbam tolloon, am na fu làmbam toll. Yow it aussi am na fu sa làmb tolloon, parce que wax naa ko léegi, ci sa génération bari na loo ci def loo xam ne yow yaa ko njëkkee. Nga ñëw génn fa bëreeg Zarko, bëreeg Ama Neex, waroon na monter beneen pas, nga ñëw échec ci combat yooyu. Ñu gis ni Niang bu Ndaw combat yooyu dafa ñëw rek mu yomb, bëreewu ci, xeexu ci. Tey nag combat bii nga jëm dafa doon combat boo xam ne combat confirmation la ci yow. Coow li bari na ci, combat bu am importance ci biir Géejawaay, waaye combat bu am importance ci sa carrière. Niang bu Ndaw, lan lañ mën a xaar ci moom jour ji le 26 dimanche?
Waaw, loolu lu ma ciy wax mooy dama ciy sant Yàlla bu baax. Man xale bu ndaw laa, làmb moo ma teel a wuyu si rek, tellement dégg, mais tollaguma fu may amee, tollaguma fu may ñàkkee. Loolu lépp mu ngi sama ginnaaw, passé na. Cat bu réewul semaine. Waaw, yéen bi daan wax naan soo bëggee xam cat, saa yoo xëyee del wax garab gi, garab gi, garab gi, boo xëyee day daanu. Waaw, cat bu réewul semaine, loolu mu ngi sama ginnaaw. Mais dama la bëgg a xamal leen, man sama morom, sama génération amul ku ma ci daan, amul ku ma ci bëreel lu yàgg. Sama génération amul kenn ku ma ci yëpp wala kenn ku ma ci daan. Voilà, te combat bi dama koo bëgg, parce que sama dama bëgg ma dama daa am lu ma ci neex, parce que dañ koo jiñ xeexkat du xeexkat. Parce que Parce que xeexkat dëgg ndaama du la dóor ngay wëndeelu, kooku du xeexkat, xeexam yéemu ma.
Kaw la am.
Mais
Man combat bi dama see waaj bu baax a baax a baax, fas yéene jëflante ak moom, xeex ak moom bu baax, duma ko daan ko. Waaw, sama xeex bu mën na boon depuis xale. Waaw, dama koy génnee si combat bi, il est temps ma génnee ko.
Ñu gis mu def 3 KO, nga ne du xeexkat tamit.
Non, loolu du xeex, loolu si bëre la jeexee. Non, man mënu ma gëm nga nekk xeexkat, ndaa ma dugg sa gàdd di la dóor di la kaaw. Xeexkat du def noonu. Man njool laa, kan moo mës a touché si làmb? Ah, armée bu ngéwal boo ko boolee Tapha Mbeur, Tapha Mbeur mënu ko yëngal ci seconde laa ko daan, baat ak tontu, aw ma si benn coono.
Mais est-ce que xam nga importance bi combat bi am sa carrière, muy nga gagné ko ak nga ñàkk ko?
Waaw, xam naa ko. Moo tax man ba ma jógee si lu ma jógee ba léegi maa ngi liggéey. Waaw, maa ngi liggéey bu baax, entraîné naa ba xam ne liggéey naa si combat bi. Lu ma préparé si combat bi, mosuma ko entraîné ba nekkee Niang bu Ndaw ba léegi, parce que xam naa important combat bi, xam naa doyoo combat bi, xam naa làmb fan fan la may xaar. Waaw, li sama ginnaaw loolu mu sama ginnaaw loolu passé na. I don't care, you know. Li sama kanam laa gëm, moom laa dama koy jëli, dama koy nangu si moom, dama koy jaay sama bakkan.
Combat bi, Khadim Anta Seck, Niang bu Ndaw da koo jël. Quoi qu'on puisse dire mooy ñëpp dañoo taxaw ne Niang bu Ndaw combat bi daf ko war a daan. Est-ce que du charge? Ñu bari ne da nga war a jàpp Tapha Mbeur daan ko. Est-ce que du charge ci kaw Niang bu Ndaw, parce que ki ngay bëreel tamit aussi ndaanaan la?
Du charge ci man. Adversaire yi ma bëreel, Tapha Mbeur bëreewut ak ñoom. Adversaire yi ko daan, man daanu daanu. Baal ma ñëw, baal ma ñëw. Bis yi ma bëree yu mag, Tapha Mbeur bëreewu ko. Man ki ma bëreel roi des arènes, moom la daan, dem bëree roi des arènes direct. Dama bëgg nga déglu man, dafa am loo bu ma bëggoon. Man doon fekk heure bi ñuy wax ay Niang bu Ndaw Moodu, ay Niang bu Ndaw keneen ak keneen, mais cat bu réewul semaine kooku amul leen lu may am pression si làmb ji wala ma koy xalaat wala dara. Du dara, kéewu ma si dara, parce que géew maa ciy bëgg a yàgg quoi, du ma ci xale. Nit nag mën na dam yee nag juum ci bëre, ñëpp lay dal, mais loolu mi ngi sama ginnaaw quoi, aw ma ci pression, aw ma ci.
Avant Fatma di ñëw, kon combat bi mën nañ xaar arbitre sifflé, nga dagg jéng yi, ñu bañ ci xaar round d'observation, nga dox ci kaw Tapha Mbeur.
Na xaar lépp, alcool ak lépp, na xaar lépp.
Mën na ci am.
Lépp, na xaar lépp. Damaa bëgg a gis sama deret man si combat bi. Sama deret laa bëgg a gis.
Ci combat bi.
Damaa bëgg mu génne sama deret.
Ci combat bi.
Voilà, damaa bëgg moom lu may woo. Ah, bu ñëwee dina fekk loo xamante ni mosu koo xalaat si àddunaam. Maa ngi ko siy xaar nag. Yàlla baax na, Yàlla suturaal.
Niang bu Ndaw, maa ngi leen nuyu. Ñu gis adversaire bi nga jël muy Tapha Mbeur, défier na la fu nekk, dem ba benn instant boo xam te ne depuis bi combat bi taxawee ba tey ba nii, ba ci seen face to face yi sax, dafa am benn mot bu mu lay wax que ni tapet nga, bu arbitre bi sifflé doo taxaw, da ngay gëmm, doo gis ko. Est-ce que tey pare nga pour xeex ak moom, pour weddu tuuma boobu?
Waaw, loolu moom na ma duma rek. Tapet laa, tapetuma, na ma duma. Bour Sine moo ko dàq xeex, gën kaa rakkaaju si biir géew, gën kaa capable fuuf. Muy bëre Général Malika, yóbbu na Général Malika trois fois ardo. Général décision arbitre la ko daan, dama kaa duma daan ko. Ko Tapha Mbeur bu toogee foofu di wax loolu, wax ko ba wax la. Xam nga làmb Lamb soo parewul nga toll maam si bataille psychologie, moom foofu la toll. Ay diw ak diw, jaxase diw ak diw, tax ak jëw sa diw. Man su ma neexoon dama koy diaboliser, parce que moom moo dawoon nag nattu jàmbur, nattu écurie bi. Du ma si xuus bu baax nag quoi, moom moo ko dawoon. Yaa ngi dégg, nattu écurie bi moom moo dawoon natt bi. Na yem rek, bàyyi diaboliser bi mu dem liggéey, moo gën toog si ay tànkam. Keroog ba ma ko buuxee daa oyof toll.
Nga buuxee buusewul.
Mel ni xob dama doon foofu moom ko laar muy teeteri.
Mais combat bi Ndar la ko waajee, préparé ko 4 mois, nga ne Tapha Mbeur parewul.
Sant waa Ndar bu baax a baax a baax, dama fa am ay mbokk. Waaw, waa Ndar, waa Pikine, maa leen nuyu bu baax a baax baax. Pikine, Ndar, waaw, maa leen nuyu bu baax a baax. Samay mbokk nga fa, samay am di jàng ma fa. Di nuyu ñëpp, waa Canaba bu baax. Waaw, di nuyu waa Touba, waa Daaru Musi, yaa ngi dégg, waa fee, waa Kaolack. Waaw, Cheikh Amadou Cissé maa ngi koy nuyu bu baax, waaw.
Xarimanta Ñaa bu Ndaw balaa muy nuyoo dina nuyoo, mais dama gis ni dafa tabbi ci piège u Tapha Mbeur, parce que Tapha Mbeur communication boobu muy def dafa bëgg Ñaa bu Ndaw fekk si ko foofu, moo tax mu dugal ko foofu. Te gis naa mu commencé di benn benn ak moom baat ak tontu. Est-ce que loolu arrangé na Ñaa bu Ndaw ci combat bi?
Même question ngay répété waat rek, même question ngay ñëwaat. Bis du ma dépassé, bëri naa bés bu nekk, bis yu ma bëre bés bëriwu ko. Moom mosul bëre mbër bu mat 100 kilos. Mbër bu mat 100 kilos kenn la si bëreel muy gàmmu koy, te daa daw géew bi yëpp, génn géew bi cinq fois. Kooku li ngay wax ni maa moom ngay waxaat rek.
Non, dama ne.
Waaw.
Est-ce que fekk si woo ko ci bataille communication bi mu nekk? Parce que léegi yow yaa ko wax ci sa biir yi wax non daf may jéem a jaxaseeg di nangam nangam. Est-ce que combat bi loolu la laaj? Ñaa bu Ndaw.
Dama ni maanaam mbër soo parewul sa làmmiñ ngay weddoo. Moom foofu la toll. Man dépassé naa, man damaa entraîné si combat bi. Du ay diaboliser wala ma koy jéem a jaxaseeg ay nit. Man damaa liggéey ak Lac de Guiers sama mag, contact waaj ay mois yéeg diin. Du nuyu waa Kayar bu baax a baax, liggéey bu baax a baax, yëg sama bopp si combat bi, wàññi sama poids bu baax a baax a baax a baax a baax, di xaar lépp si combat bi. Nekkul dama koy fees, man damaa jóob, billaahi damaa jóob, yàlla ma yàlla fa cer rek.
Lambaloog ñëwal.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Waaw, di nuyu waa Guédiawaye gépp, amuñ ko ñu bàyyi. Waaw, si deret ji la. Man nekkul ma dama koy laaj ay question de, man moom laay waxal mu dégg, parce que kii dama kaay yónni yàkkamte ko. Li ma doon wax dégg na ko bu baax, mi ngi nii. Kii ñun ñoo ko yor. Kii bu paree parcelle fa lay lekk seizième pour ngeen dégg ma. Kii parcelle dama koy fobeere. Petit Lo sangul te pare. Bu ma paree si kii, yow di nga xam ba xam da ngay ñëw Guédiawaye wala doo ñëw Guédiawaye. Tey daw déglu rek, histoire la booy. Waaw, wëpp wëpp wëpp, taxawal rek. Tey boo demee ba may jéggi nit te bëreeguñ, damaa bëgg am lu may wax ak ñoom. Tey boo demee ba may jéggi koo xamante ni bëreegu leen, nga naan diw na nga ñëw, loolu wax la, déggin la laaj. Wëpp wëpp wëpp, boo jëlul caatu Daouda Fall, bu kii ñëwee day gën a métti si yow rek. Jëlal ma caat, mënoo koo jël yow Petit Lo moom doo génn. Parcelle 16 laa fa lal. Daaw waxoon naa leen ko, gëmu leen ma ko. Ren si xola si kii ngeen may xamee. Kii ñun ñoo ko defaral suñu bopp, bëgg ko, amul benn jour buñ ko bàyyi. Kii tànk mi ngi yor drapeau Guédiawaye, dañ koy topp ba keroog ñuy dee. Mais moom moo la gën a xam ne Gunaas ragal dëkku fi. Boo xamul Gunaas, si kii ngay xamee fan mooy Gunaas si Guédiawaye. Gunaas ba mu daj, barke Alxuraan, ndox jaaxalu leen, tapet jaaxalu leen, guddi jaaxalu leen, lëndëm jaaxalu leen. Booy dañ lay yónni yàkkamte la, je cogne, sa attaque et sa gagne. Wop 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 wop.
Jërëjëf Ñaa bu Ndaw. Combat bi mën naa gaaw wala mën na yàgg? Ñaa lu muy jooy? Kon Lirou Diane na ñëw, na jege si, na jege si, na ñëw nii kaay.
Jox ko, jëlal ayca Lirou Diane.
Waaw, salaamaaleykum.